أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا وسيدنا وسيلتنا إلى ربنا مولانا أبي الفيض أحمد بن محمد التجاني، رضي الله عنه وعن جميع أصحابه وخلفائه الأعيان ومن اعتنق وعاعد بعهدهم إلى يوم الديان. Mbokki majmua Sahbu Tijaani, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara ziyaaratu istimdaadi, di dellusiwaat ci suñu leçon bi nga xam ne moom lañ dalanteeg yéen, ginnaaw bu nu santee suñu Borom subhaanahu wa taala mi ñu may ñu fekkeewaat fekkee bu ànd ak tal. Ñi weey ñi ngi ci kon juróom ñaareelu xikkam wala juróom ñaareelu xikma bi. Borom téere bi di ci wax ne: laa yushakkikannaka fi lwacdi cadamu wuquuci almawcuud wa in tacayyana zamanuhu li an laa yakuna dalika qadxan fi basiratika wa ixmaadan li nuuri sariratik. Yow mi nga xam ne danga tàllal sa loxo di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, Borom bi subhaanahu wa taala dig la ak nanguk ñaan, donte dafa ràññile masalan jamono ba, nee na bum la sikki sàkkloo mukk ñàkk gis li nga xam ne moom nga loon ñaan, donte dañ la ko ràññileel. Su ko defee loolu mën naa def xatxu, te mooy mën naa koccal ci sa masalan leeru xol, mën na ci indi taas-taas. Moo tax mu ne laa yu shakki kannaka, bum la sikki sàkkaloo, fil waadi, ci dig bi la Borom bi subhaanahu wa taala digoon, adamu wuquucil mawcuudi, ñàkk tàbbik lañ la digoon, bum la sikki sàkkaloo, wa in taayana, donte ràññeeku na, zamanuhu, jamono, donte jamono bi ñëw na ba paase gisuloo, nee na mukk bum la sikki sàkkaloo mukk. Li allah yëkkoona, ngir lool bañ a nekk, ngir ba bañ a nekk daalika lool xadaxan di ak kocc fi basiratika, ci sa leeru xol, wa ixmaadan, mu nekk ak fay boo xam ne dana ko def li nuuri sariratika, ñeexal sa leeru masalan roox. Waxoon nañ an nafsu war ruuxu wal aqlu wa sirru yépp benn lañ, comme ne ko Cheikhuna waxee. Mu ngoog, seen tur yi dañoo wuutee kemtalaayu kenn ku nekk rek, masalan la nga xam ne mooy wadifa. Mu ngoog, am ñu wax ne masalan dëkkuwaayu bànneex yi, kooku la ñuy tuddee nafs. Masalan jotuwaayu al ahkaam al sharciya, atte sharia yi, kooko xel la. Waaye jotuwaayu tajalliyaat wal waaridaat wa annafa wa waaridaat wa nafaxaat rabbaniya, la koy dékk mooy roox. Ama madaariku taxqiqiyaat wa masalan tamakkunaat, yooyu madrakuhu mooy assir. Ñoom ñëpp seen place bi benn la, waaye kenn ku nekk ak li nga xam ne moom mooy sa liggéey. Loolu boo gisee mu wax la loolu, ndaxte Borom bi subhaanahu wa taala laa yuxliful miaad. Yow man ngaa jàpp ne kat jamono bii lañ la waxoon ak fii lañ la waxoon, fekk ne woo yow yaa ko fekk woo yow yaa comprendre, yow yaa xamut. Loolu moom la Borom bi nettali ci masalan suratu Huud, ci diggante yent Yàlla Nuux ak doomam ja.